Nekk si réew boo xamante ne ñiy jàng ba àgg si benn niveau pour compréhension bi dafa néew. Ñi nga xamante ne ñoo mën a comprendre ay rapport budgétaire dafa néew. Nga fexe ba Sénégal ba nga dugal si wàllu politique ba nga xamante ne ñoom da nga leen a gëmloo ne ñii li leen wax bu leen gëm, ñii may wax gëm leen ma. C'est-à-dire en réalité, où se trouve la vérité? Et Sénégal nag, li ñu gën a fi mu toll nii tumuraanke mooy tey si askan bi, sénégalais bi moom bi nga xamante ne moom bëgg naa génn si parparloo, moom bëgg naa xam li xam kan moo koy gindi, parce que moom ki ko war a gindi wala ñi ko war a gindi fexe nañ ba yàq image ñooñu, fexe nañ ba ut benn barrière ne ko bul déglu ñii, déema déglu man. Et c'est ça le dommage. Moo tax li nga xamante mooy rapport bi, et puis un tubaab français boo xamante ne bokkul Sénégal ñëw na fii bay laajte li nga xam mooy am na rapport yi ngeen xamante ne moom la ñuy laajte, te rapport yi ñuy laajte, Sénégal yi tooguñu ñu waxtaanee si xam ne ñii lii lañ def si wàllum li nga xamante mooy wàllum financement ak suñu koppar. Malheureusement, on ne parle que de la politique.
Très bien, merci. On ne parle pas, pourtant les gens ñu ngi jéem di wax leneen lu dul politique. Ah, maintenant le rôle des médias, c'est ñu gëstu, tas ko, faram fàcce ko quand même li nga xamante ne moom moo di rapport yi, daal di koy jox askan wi ñu mën a comprendre. Loolu moom mooy rôle ki nga xamante ne moo di taskatu xibaar bi. Buñ la joxee, da ngay gëstu ji, ndax du yow rek yaa xam, ñeneen itam xam nañ, toog duñu seetaan. Donc ñi nga xamante ne peut-être ñoom seen rôle mooy ñu toog, dañuy gëstu, ñëw toog, daal di koy jox ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi ñuy déglu. Merci beaucoup pour li nga xamante ne moom ngeen def léegi jëm ci wàllu woowu. Dañuy ñëw nag àddu ci wàllu.
Gis nga, moment yu mel nii aussi dañuy soxla les partis politiques nag. Gis nga, dans les partis, su fekkee ne si ne cellule des cadres am na, moment yu mel ni su amee, automatiquement dañu war a réagir, parce que quand même journalistes yi ñi ngi def seen liggéey, mais am na benn moment bu fekkee si dëkk bi influence bi fi mu nekk dafa am fu ñu koy xaar. C'est le moment tey ji les cadres de Gëm Sa Bopp, les cadres bu Amadou Ba, bu APR wala keneen, waroon nañ mën a génn. Mais tey ji à chaque fois que lu mel ni am, kan la ñuy xool? Pape Malick, wax nga ko léegi, wala Pape Hamidou Anne. Mais Sénégal am na plus de cadres que loolu. Seulement les experts financiers, ñoom dafa am fax bu ñu fa tollee, nit ñi dañuy dem ak ndànk. Non, mais ñi ëpp ñuy communiquer ak population bi, mais ñi nga xam ne si ne ni saa bu dara amee ñoom la ñuy déglu. Mais da ngay dem nga ne ñii ñoom ñooy porteur de voix yi, mais ci ginnaaw même bu fekkee am na ñoo xam ñi ngi réagir, mais ci suuf lañ koy def, duñ leen dégg. La dernière fois bi Bougane réagir automatiquement ci bi Ousmane génne wax ci dette cachée bi, mais dafa ne ko li nga wax amul, démonter ko pièce par pièce, l'histoire lui a donné raison. Mais tey ji lu mel noonu la ñuy xaar, parce que tey ji li tax mu intéressé Sénégalais yi mooy dette bii di ñëw, déficit budgétaire bii ñuy gis ci recouvrement taxe impôt, ñuy gis ni am na trou. Te xoolal trou bi lañ la wax, 1200 et quelques milliards par rapport ak 4000 milliards yi ñu waroon recouvrer. Nga xool déficit mi ngi ñëw.
Maintenant dañoo recourir ci marché financier bi pour ñu mën a Voilà.
combler loolu. Mais loolu jusqu'à quand? Et même su fekkee am na loi de finances rectificative bi am na fi, mais boo xoolee par rapport ak prévision bi ñu amoon ci investissement, ci li ñu nattaloon ministères yi, agence yi, kenn ku ci nekk nga taxaw, mais gisuloo réalisation yooyu. Donc su fekkee si li am na déficit am na, mais war nañu expliquer xaalis bi yëpp kon fu mu dugg, parce que bu fekkee ni xool nga li ñu la wax, da ngay jàpp ni minimum kon donc ci prévision bi ñu amoon 50 à 70 % génn na, mais feeñul ci ñun. Ci 7000 milliards, 7000 milliards lañ doon séntu. Xanaa du ñu wax dañ cee fay dette ak salaire kese.
Fonctionnement la dugg ka def.
Mais fonctionnement loolu moo dul yoon.
Ah, la foofu la dugg de.
Mais fonctionnement lan moo fi am?
Fonctionnement la dugg de.
Demuñu dans les régions ñaata yoon, fan lañ ko def? Xanaa du ñu ne ñu diggante entretien avion présidentiel ak leur tenue vestimentaire pour leurs beaux yeux pour non doy non tamit. Mënuñu ñoo wax loolu. Lan ban dépense bu extra moo fi am à part les voyages yi ñu effectué? Présidence am na, am na keesam, am na leneen, am na budget, primature am na ko. Assemblée am na ko.
Kader.
Mais dama ni li leeragul.
Oui. Oui.
Mënoo woon di dàqi sàcc ba ci yàgg ñu lay topp sàcc, nga ni kenn du ma topp. Ñiy topp sàcc dañ leen di toppi comme sàcc. Il faut ñu xam ne ñoom ñoo doon wax ni régime Macky Sall ay sàcc lañ. Il faut que ça soit clair.
Bien sûr.
Mënoo ñoo jaay ni ñee ay sàcc lañ, mais ñee li ñu doon def ñu ngi koy gis. Yow ngay ñëw di topp sàcc, mais yow la ñoo gis ni loo romb mu réer. Ah, qu'on se dise la vérité, yow yaay topp sàcc.
Waaw.
Mais sàcc bi li mu romb ba na ko fa. Mais yow miy topp sàcc bi, loo romb mu réer, ñun ñu continuer bàyyi la fa di topp sàcc bële. Non, à un moment dañuy taxaw ni affaire bi wóoru la. Yow mii di dàq sàcc boobu moytu yaay sàcc bi. Li ma bëgg a wax mooy suñu bëggee mu leer la, jub jubal jubbanti day leer d'abord ci conception bi, leer ci décision yi, leer aussi ci ni nga xam noonu lañ koy appliquer pour que Sénégalais bu ne am ci droit de regard, parce que le ministre des Finances, le premier ministre, xaalis bi moomuñu ko, Sénégalais yi ñoo ko moom.
Bien sûr.
Dañ ci am droit de regard boo xam ne si ni saa yi bu génnee am nañ droit critiquer, am nañ droit wax ci. Et bu leerul dinañ ni leerul.
Parce que budget boo xam ne exécuté nga ko ba léegi, at bi jeex, benn Sénégalais mënul wax condition de vie am changé na. Les chantiers ñu arrêté woon, benn ci ba léegi reprendre gul. Boo demee ci autoroute à péage bi, fu muy jeexee, TER bi, BRT, fu ci ne am na ay travaux yu fa des. Bu dee na ci infrastructure publique yi nga xam ne entreprise lo kii commencé woon nañ ko, benn eggul. Dette intérieure mi ngi taxaw, mais y a problème. Yow nga continuer di ñu génneel ay budget, di ñu wax waxu xaalis, di dem ci ay eurobond ba kañ? Ñun ñu toog rek di la xool naan la way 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 way, li ngay def baax na. Non, pour mu baax, il faut que suñu économie jógaat. Am na benn vidéo buy circuler démb, ñuy wane port bi, situation wu port bi. Mais man bi ma demee aéroport, dama ne la maa filmer sama bopp. Aéroport bi dama ko jaabante ba tas, mais la ma daan gis ak li ma gis nii bokkul. Da ngay dugg aéroport, da ngay tiit.
Même Dakar est devenu une ville fantôme. Dakar da ngay wër ñi nga daan gis ñuy jaay gerte di yenn affaire, ñëpp lañ dégage. Yow yaa ngi dindi nit ñi ci économie.
Mais nit ñi ñëwaat nañ ah quand même. Am na y a quand même certaines zones yoo xamante ne am ñu d'accord daal dinañu dellu si très rapidement ñu mën a avancer.
Li wax yëpp Fat Kader, gis nga Sénégal gii, bu ñu amee kenn ku ñuy mere, ñun nañu mere suñu bopp, ñun askanu Sénégal. Parce que politiciens ñoom ñi ngi seen yoon, politiciens ñoom ñi ngi seen i bëgg-bëgg, mais ñun ñoo xamagul réellement lan mooy suñu principal objectif. C'est-à-dire ñun ñoo xamagul ba xam réew bi ñu am lan lañ ci soxla. Réew boo xamante ne yow askanu Sénégal boo xamante ne yow da ngay xam li nga xamante mooy les urgences, li nga xam moom la ñu war a débattre, li ñu war a waxtaanee, moo xamante ne moom moo la soxal, soxal Fatou Kama, soxal ma man, soxal keneen, waxtaan ñu si. Ñu nekk si réew boo xamante ne depuis 2021 ba léegi Sénégal dafa andi benn xar kanam bu bees boo xamante ne ñun on a comme l'impression ñi far ñooy waxandoo jàkkaarloo ñi nga xamante ne faruñu def ko li nga xamante ne camp contre camp. Loolu moo doon tax fi mu ñu gën a sonn, maanaam du ñu waxtaan la ñu war a waxtaanee tey. Est-ce que xam nga ne Macky Sall, comme ni ko Kader waxee, coow li gën a andi jamonoy Covid 19 bi mooy rapport de la Cour des comptes bi. Sénégal yu bëri bëri nekkoon si di ko ŋawte ŋawte, politiciens yu bëri utiliser rapport de la Cour des comptes pour mën a taxer, indexer régime Macky Sall ak ay ñoñam. Tey kenn du wax tam waxi rapport. Est-ce que xam nga ne Sénégal gii baat bi ñu gën a utiliser mooy rapport? Est-ce que xam nga ne Sénégal gii le mot le plus débattu mooy rapport? Moo xam ak rapport boo ko mënti jëlee, rapport yëpp fi andi coow. Mais tey ñuy ñëw ba toog si wàllum koom-koom, ñuy waxtaan wàllum li nga mooy économie, et on parle de rapport budgétaire bi nga xamante mooy di ñëw si la ñu wàllu financement, kenn du si waxtaanee. Ñi nga xamante ne sax ñoom ñoo war a gën a exigeant, parce que nit mënoo ànd ak moom ba fal ko.
Bamba, yaa ngi Mais Bamba, quand même yaa ngi ciy waxtaan.
pas exigeant. Bien sûr.
Yaa ngi ciy waxtaan, Yaa ngi ci Population bi mais Population bi nan lañ ciy waxtaanee?
population laa waxuma man. Man maa bëgg population waxtaan. Maa bëgg population waxtaan.
Ñoom lay déglu de. Yow yaa ngi wax de, yow porteur de voix nga de, sa kàddu bu génnee ñoom dañuy dégg sa kàddu.
Li ma bëgg mooy, waaw, li ma bëgg mooy, maanaam su ma population bi ma wax mooy, su ma dajee benn Sénégalais bi, moom mu wax ma wàllum ñu nan la suñu nguur gii utiliser suñu xaalis bi, que ñu may wax naan ma jàppal Sonko, bàyyi li nga xamante mooy président Diomaye.
Mu ne la
C'est-à-dire loolu laa bëgg a wax man. Li ma bëgg a wax mooy nañ ñu wax nañu ki nga fal nekkul yow koo xamante da ngaa bokk moom benn deret, nekkul yow sa wasila, nekkul yow li nga xamante ne mooy koo xamante da koy jaamu. Ki nga fal, xam nga loo siq ak moom mooy da nga am yaakaar si moom si ay gis-gis, am yaakaar si moom ne sa réew moom moo koy développé, am yaakaar ne boo ko jëlee jox ko privilège yëpp moo koy doxaloo. Léegi nag kooku noonu, yow mi ko fal yaa war a gën a exigeant, yow mi ko fal yaa war a gën a regardant, yow mi ko fal yaa war a gën a taxaw ko. Man mi nga xamante ne man jàpp naa ne kooku xaaruma si moom dara, parce que man je suis spectateur peut-être, man peut-être que man xaaruma si moom dara, du ma xaar si moom dara. Waaye ki nga xamante ne moom nga gën a tubaab bi fa ne qui aime bien châtie bien, comme na ngaa bëgg mu jaral la. Mais tey da ngay loolu si gis, da ngay gis koo xamante naan la loo def baax na, foo ñu yóbbu baax na, loo ñu wax loolu la. Mais loolu sax, et puis loolu la ñuy dundee. Comme loolu la ñuy dundee et c'est ça le danger.
En attendant En attendant, Sénégal ngi confronté ak li nga xamante ne moom moo di la dégradation de ses notes.
Et c'est ça qui est grave. Voilà.
Et puis ñu ngi war a duggaat ci marché UEMOA bi pour mën a daal di amaat leneen lu ñu fay leb ginnaaw 99 milliards yi nga xamante ne jotoon nañu ko fa leb ba pare. Dañoo war a duggaat ci marché bi ngir mën a jëlaat yeneen i milliards également yoo xamante ne dafay.